Yéen employé yi war a geraw, patron de presse yi dem ba xam ne fan daan mbëkk yi tëj nañ ko, ñooy dañuy geraw lu ci yoonu employé ndajantul la golo lu ca cokkee wuti ba ca ñàkkoog ngeenam. Waaye dimbalal nit ñi nga am ay geraw. Wal Fajr daal maa leen xamal yéen a yefal seenum noonu. Bi tey mii seenum noonu la de, noonu kullu ku yeewoo Wal Fajri la moom bi tey mii. Seen tuba yi noonu denc ci tànk bi tey mii, ndax yow bi tey Wal Fajri lu mu souffrirul amul. Tëj nañ ko un mois, jëf ji ñaaw ju ne def nañ ko Wal Fajri. Yow bi tey mosuma dégg nga wax ci wax ju mel nii, mosuma dégg nga wax ci défendre Wal Fajri. Yow bi tey ak ni nga yàggee Wal Fajri, tukki woon nga fi dem sa yoon, génn Wal Fajri lambar lambare ba sonn ñëwaat Wal Fajri, ñu ufaat la nga yëkkati wax ju ñaaw ji di ko waxaat naan Moustapha Diop li mu wax xalaat bi mu jël. Moustapha Diop xalaatu ko, relation la xawma, njiiti Wal Fajri ñoom ñoo ko xalaat ñëpp. Yow mënoo woon a geraw bañ a xëy si bi ñu final Wal Fajri fii foo nekkoon, bi ñu jàpp Pape Alé Niang di journaliste bu mag di tëj ci kaso bi foo nekkoon, bi ñu traqué ñoom Ngone Saliou fii foo nekkoon, bi ñu jàpp ñoom Pape Ndiaye journaliste xëy na sax moom ay misilam nee dina ko tourné jëme faneen foo nekkoon. Bi tey nguuru Macky Sall ñaata presse la indil jafe-jafe, ñaata journaliste la tëj ba fekk benn journaliste bu jigéen bu ëmb ba nekk ci ay 9 8 mois 7 mois nga jël ko dugal ci kaso bi, di ko yégal ay cinquième étage ay enquête di ko wàcc tam ëmb doomi jàmbur, te mu leer na bu doon sa dooma waral sax muy jabar doo ko yëgloo ci benn premier étage boobu. Bi tey foo nekkoon? Bi tey sa wax ji yow la yàqal, yàqal kenn, ndax li nga wax xam ñëpp xam na ne daa am tegoo ko ci dëgg, da koo teg ci parparloo. Fii luñ fiy geraw fay leen impôt ngeen da ngeen di geraw, yéen a xam geraw leen ba suba. Ma Jambal Jaañ mi geraw daa ma sàmm bu journaliste ba mu taxaw wax lu mu daan bind ci Pape Alé Niang, moom ma Jambal Jaañ mi Pape Alé Niang lu mu fa def ñàkk ànd ak état bi fi nekkoon, moom mu ànd ak état bi fi nekkoon. Ah Moustapha Diop, yow continuer sa yoon bi nga nekk, lu jub nga nekk, ci lu baax nga nekk, ci ñëpp xam ne nag da ngaa tëdd njaaxaanaay. Gis na nag Bougane Gueye mii nga xam ne moom ñëpp xam na ne moom fi mu toll yóbbu faana ci des, ay waxam jotul tontu. Bougane moom ñi ko xamal bari nañu, te bu ubbit gémmiñam gii billaahi barke Seydina Muhammad dina dégg lu ko naqari te du ci man dara. Na bàyyi na tëj gémmiñam gii bu mu fontoon nit ñi. Bougane loo wax ci doomu aadama xam nañ ko ci yow, li ñu nekk nekk xale nag laa la wax, xam nañ du bari ci yow. Régler sa jëmm ji ci taawoon bii nga nekk ci lañ nekk, kër yi ngay dugg la ñuy dugg, bul fontoon nit ñi. Yow Wal Fajri nu mel ñoo la gën. Yow fii nga daan teg say seema naan dañ may def nii, dañ may def naa, léppay complot la ba Mansour Diop wax la ko nga mer bundu xalaat ko mu jógee ca yéen employé yi gërëwuñ nga. Yow ñaata journaliste nga dàq yow Bougane, ñaata journaliste nga dàq sa télé boobu? Yéen employé yi war a geraw, patron de presse yi dem ba xam ne fan daan mbëkk yi tëj nañ ko, ñooy dañuy geraw lu ci yoonu employé ndajantul la golo lu ca cokkee wuti ba ca ñàkkoog ngeenam. Waaye dimbalal nit ñi nga am ay geraw.